La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Sëriñ Abdou Sakor Fall ñoo doon jébbal si tey jii si talaatay Cheikh Ibra 100 xar. Waaw, Sëriñ Bada moom Sëriñ Abdou Sakor di rakk ci Sëriñ Fallu moo ko doon indi tey Sëriñ Muntaxa jébbal ko si talaatay Cheikh Ibrahima Fall. Fall, yàlla la taxawaay bi yàgg, yàlla na ko yàgg man ci doole Cheikh Fall, ànd ak njabootam Baye Ngunda Fall moom Sëriñ Fallu Abdou Sakor ak Sëriñ Bass Fall, ñoom ñëpp. Waaw Fall, waaw, yàlla na ko yàgg man Fall, mu ngi nii de.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.